Gars yi, femme bi nag benn milliardaire la quoi, mais moom dafa def lii xool ba xam gan góor moo ko fii bëgg. Mais ki nga xam ne moo di góor bi nag, bi mu ñëwee, bi mu ubbee bi mu ko gisee, dafa yaakaar ni ab puus-puus la. Ci yeneen femme yi génne naan ko kii ko noonu ay tànkam baaxul, nga bëgg a nekk ak moom. Ci la ko ki nga xam ne góor gi ne man bëgg naa, pare naa pour nekk ak yow quoi, yéen a ngi seen parce que femme bi nag dafa def lii nii rek pour tester ko ba xam kan moo koy bëgg fii. Fekk na nag femme bi ab milliardaire la quoi, yéen a ngi seen. Mais saa nag ci la wax ak jigéen gi ba jigéen gi d'accord, mais jigéen ñi nekkoon foofu dañoo yaakaar ni kii nii ay lii la quoi. Ci saa nag ci la ko ki nga xam ne moo di femme boobu nekkoon di ko martelé. Ci saa nag ci loolu la mere, daal di xëcc li nga xam ne moo di rideau bi nekkoon foofu mu dagg. Mais par la suite ban demee ba sa ëllëg nag, ki nga xam ne moo di femme nag dafa ñëw fii nii commencé nekkoon noonu di foo quoi, yéen ngi seen nii. Mais ki nga xam ne xale bu góor bi nag fi la ko fekkee fii nii, ñoom ñaar ñu nekk noonu di waxtaan, yéen a ngi seen nii. Mais saa nag xale bu góor bi ci la nekkee foofu naan ko pare naa pour nekk ak yow quoi, yéen a ngi seen nii. Parce que xale bu góor ba léegi xamagul ni waa ji nii, femme bi nii ab ba léegi dafa yaakaar ni femme bi nii ay ab lafañ la quoi, yéen a ngi seen nii. Mais saa nag ci la yeneen jigéen ñëwee foofu naan ko yow lan nga siq ak lafañ bi, lafañ bi loo koy doyee quoi. Saa nag ci la leen ko wàccee fu daa dem. Mais xam ne moo di xale jigéen sax ba ñoom bëggun ko parce que dañoo yaakaar ne ab lafañ la. Fekk na ni femme boobu nag moo ëpp xaalis si dëkk bi quoi, yéen seen. Mais ki nga xam ne moo di femme nag ci la ñëwee fii nii di def ay geste bëgg xale bu góor bi nag ko, mais taxul xale bu góor bi nag quoi, yéen seen. Mais gars yi, yéen ñu soxla compte bêta TikTok li leen mën di fay chaque mois, mën ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir, ñu defar leen ko 3000 francs. Tey di leen wax ngeen dem sama chaîne YouTube abonné foofu noonu, lee baa ngi ci biir compte bi. Gars yi, fekkee bëgg nga xam nan la mujjee nag, da ngay abonné nga aimé, ma indil la partie 2 bi. Salaam gars yi, waa ji ngeen gis nag moo àndoon ak jabaram foofu noonu. Mais gars yi, ki nga xam ne moo di bandi yi taxoon foofu danoo photo, dañ ko photo quoi. Bi mu fóonante jabar yi, bandi dañ ka photo. Mais bu ko bandi photo nag, waa ji dañ leen supprimer leen photo, mais waa ji fi mu taxaw la taxaw daal di koy publier ci réseaux sociaux yi quoi, yéen seen. Ba pare daal di koy xëpp li nga xam ne moo di crème glace, yéen seen. Mais waa ji nag mu gisee loolu dafa mer trop, te xam ne ni moom bu xeexee fii nii du ko arrange, parce que fii nii ay bandi yu bëri ñoo fi nekk, bu xeexee rek bandi mën nañ kaa sot. Ci loolu nag ci la tourné daal di wan leen ginnaaw daal di dem. Ci la ko bandi yi waxee foofu di ko kaaña nga yow tàppin nga rek doo xeex. Ci leen àndee moo jabar ji foofu nag ñuy dem di ñibbi, mais jabar ji naan ko lan moo tax ñii liñ la def defoo ci benn réagir quoi, yéen seen. Mais sans ci la ñëwee li nga xam ne moo di gàlleem nekk foofu noonu di sangu, mais li ko bandi yi def da koo métti trop, tellement que da kaa métti quoi. Donc mun foofu noonu bu ko fajoon rek du baax, bandi mën nañ kaa rey foofu noonu. Te parce que fee ne mook jabar ji rek fa nekkoon. Ci sans nag ki nga xam ne moo di jabar ji ci la demee foofu noonu ci salle bi jàng, parce que nag jabar ji ndekete fekk na ni moom moo dàq xeex ci àdduna bi, yéen seen yi. Mais ki nga xam ne moo di waa ji nag ci sens ci la ñëwee ci marché bi di jënd li nga xam ne moo di ay couche bébé bi. Mais ki nga xam ne moo di bandi yi nag dañ kaa kar foofu noonu, benn bandi bu garaaw moo kar, yéen a ngi seen nii. Mais sans nag ci la bandi bi ñëwee rek bu kaa yoxos commencé kaa dóor, ñoom ñaar ñu nekk foofu noonu commencé xeex fii nii. Ndekete waa ji nag moo dàq xeex ci dëkk bi, yéen a ngi seen nii. Mais gars yi, yéen ñu soxla compte bêta TikTok li leen mën di fay chaque mois, man ngeen maa yónnee message, numéro baa ngi ci biir, ñu defar leen ko 3000 francs. Mais gars yi, di leen wax ngeen dem si sama chaîne YouTube abonné foofu noonu, lee baa ngi ci biir compte bi, vidéo complète yëpp fa laa koy dugal. Ki nga xam ne moo di waa ji nag ci la jàppe li nga xam ne moo di bandi bi, commencé kaa jàpp noq ko foofu noonu ba bëgg dee. Ndekete waa ji moo dàq xeex ci dëkk bi. Gis nga nag ci la ko noxee ba gañe li nga xam ne moo di bandi bi, daal di ñëw jëlaat ay li nga xam ne moo di ay kuusam daal di dem yoonam. Mais ki nga xam ne moo di waa ji doon jaay foofu ne ko merci beaucoup, yéen seen. Mais sans nag ci la dawalee li nga xam ne moo di adoom daal di ñëw këram. Mais mu ñëwee këram nag gis ngeen waa ji façon arme yu garaaw yi mu yor fi mu ko jenc, yéen seen ni. Mais sans nag ci la xam ne kii nii bandi yi sans yu bandi yi dinañ ko seet si, mu commencé jël arme yi. Mais gars yi, fekkee bëgg nga xam nan la mujjee, abonné nga aimé vidéo, ma di la partie 2 bi.